Noorul Basar bu Cheikh Ibrahim. Yawma laana saxrul xasim wala du boobu bis ba doj wa nooyee Abu Sufyaan, wala yawma wafal aminu wal xaylu taxtaalu. Ah, mango yawma waafa bis ba dikkee ku ñëw al aminu kuñ hóolu ki kan la? Yontu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Wal xaylu mbir moom fas ya taxtaalu ñi ngay daagu, waraayaatu ta raaya ya, dégg nga, raayaay lislaam ya, waraayaatuhu te raayaay islaam ya mooy drapeau ya, safay na way saafara lañ ixtilaa yi sama maru xondeñ. Raaya islam yaa ngay flotte, fas yaa ngay daagu, yontu Yàlla maamatang ca kaw fas ya. Mu ne ah bàyyi, mu ne raaya yooyu saafara nañ sama mar. Lu bàyyi mar mooy yëkkate ko lislaam rek, lu bàyyi mar mooy màkk gu ubbeeku rek. Kon nag raaya ya saafara nañ ko. Yow ma waafa bis ba dikkee, kan moo dikk? Bàyyi mu ne al aminu kuñ hóolu ki, yontu Yàlla Muhammadu. Wal xawmu mbir moom nit ña turan mboole seen jusa mun ñi nga dajaloo def ay mbooloo. Jusam mooy rënkaloo wala boof. Ñoom ñëpp a ngi def ay turup turup, ay mbooloo mbooloo, dégg nga, lintisaari Taaha ngir xaarende ko yonti Yàlla ma alxaali karaa ji kowe. Fatu Makkata moom bi yonent bi de dugg si moom ñaar rek dangay nangu ne maa ngi koy xaar bu dikkee ma bokk wala ma xenu suma bagage yi dem, bu la fi fekkee rek du baax. Ndax boobu ànd nag mbooloo, ànd nag ndimbalal Yàlla. Moo tax alkaali ba di Abu Sufyaan daf leen galan moom balaa ñuy dugg dëkk ba moom mu bokk ci diine ji. Moo tax tuubam gi sax léeg-léeg gaa naan tuubam ñàkk pexe, waaye waxi ngelaw rek la. Tuub dafa tuub kay, nañ ko nangul loo rek, dafa tuub. Waaw, su ko defee dugg si na, saxaaba yaa ngi toog di ko xaar. Yow ma waafaa bis ba dikkee, ku dikk? Yonent Yàlla moom al aminu ku ñu óolu ki. Te bi muy ñëw wal baytu booba kaaba gi loo bind mal aanun luñ feesal la bi aw saani ci ay xiram. Waaye nag baadarat gaaw na bi li sawaali ñeel dëñal ko. Waaw, su ma jàngee baat bu uteeg bi nga bind rek danga ma koy wax. Man maa ngi am lii ci mobile bi, te léeg-léeg mobile bi moom daf koy yàq, dégg nga. Mu ne kon bis ba dikkee fu muy dugg si Màkka, ma nga fekk booba kaaba gi ñi ngi ko feesal ak ay xiram. Waaw, ñu ngi ko feesal ay xiram. 360 Yàlla samp ko mu wër xiram gi, mu wër kaaba gi ak ci biir, kenn xamul lu muy niru. Waaye bi yonent bi Yàlla Muhammad ñëwee, nee na baadara li sawaali gaawee nañ ca dëñal ga. Yonent Yàlla Muhammad moom fu mu dugg rek bokkaale jeex fa. Moo tax sufiyanke dañuy xeex ak yow ba gannaaw boo amee fatu dëggal Yàlla, ñu fexe ba yonent Yàlla Muhammad wàcc si. Bu wàcc see rek bokkaale jeex. Moo tax nee na Màkka daal néeg ba moom ba yonent bi ñëwee ndaw xiram yu gaaw a jeexul. Jaal xaq wa sahaqal baatil. Alquran nee na bu dëgg ñëwee rek caaxaan dem. Yawma yamsi bis ba dana mu dox. Kan ku doon dox? Aminan kuñ hóolu ki. Fu mu doon dox? Alal xajuuni ci xajuun. Waaw, mooy ca doji Màkka ya, ca mbeddi Màkka ya mu ngay dox. Waaw, mu ne lax fa fihrin xoone ma njàqareeg giit fihr. Law xaala bu fekkoon ne dogu woon na yonent bi bis tisaali ci faagaagal leen. Mu ne bis ba mu ñëwee yonent Yàlla ma mata ngay daagu ca mbeddi Màkka. Mu ne keroog de xoona ma njàqare bu fekkoon ne yonent Yàlla mat pour faagaagal leen rek moo ko taxoon a jóg, ñoom ñëpp dana leen rey. Waaye ak bëri yërmande, gis nga ba mu demee ba gaw leen, ba téye leen, ba dajale leen, ba ñoom ñëpp ñi toog, daf leen ne yéen lu ngeen yaakaar te ne moom laa leen war a def. Xam nga lañ ko defoon métti na de, du dañ ko génne woon Màkka, du dañ ko sonnaloon, lu ne def nañ ko ci ay coxor mbiri coxor coxor. Ah, léegi génn na, dem na Medina, Yàlla dimbale na ko, am na mboolo, delsi na, dajale waat na dëkk bi yëpp ñi dajee. Alkaali baa ngi toog, muy kan? Mooy chef du village bi, Abu Sufyaan. Mu ne waa lu ngeen yaakaar ne moom laa naa def tey nag?
Xam nga bu doon suñ président yi, dictateur yi, dictateur yi dañoo dajale ñëpp takk ci buum rek an kof dugal ci kaso gi. Waaye ba mu ne lu ngeen yaakaar ne moom laa di def tey, gaa yi ne ko aha, ñun de wax dëgg bañ la xamee ba léegi mbaax lañ xam ci yow, te ci famille bu baax nga bokk, xamuñ ci yow soxor de. Mu ne leen dem leen doxi seen soxla yi, baalal naa leen. Maanaam kum dugg ci yow rek jàmm fay nekk. Wax naa ko fi gaa yi du benn du ñaar, may leen xam Yàlla bi nit ñi di oote nii dañ koy oote rek, waaye lu ko gën a jafe mosuma koo gis. Nu mu yombee ni la jafee, ndax xam-xam Yàlla ak làmmeñ mooy koo xam ne dana wax a wax a wax a wax ba nga yaakaar ne mën naa dajale suuf si ak asamaan si bank ko ci loxoom, ndax lan xam gum xam Yàlla. Waaye lu tuuti tuuti ci jalaal mooy ñëw rek mu mer bëgg a taal àdduna bi. Yonent Yàlla Muhammad a ngi nii, ba mu dajalee gaay yi daf leen ne dem leen doxi seen soxla yi, baalal naa leen. Kooku moo ko, loolu mooy tegtale xam Yàlla. Xam Yàlla xol boo ko fekk borom bu nit ñi ne xay mu ne jàmm, su nit ñi soxoree mu bëri yërmande, bu nit ñi de fayu muy bale. Mandarga xam Yàlla yaa ngi nii. Soo xamee Yàlla na nisab naa, nisab naa coow li jàppal bàyyil, te sa sarta yi ma wax la nekku ci yow, xam Yàlla ga jëriñagut. Mu ngi mel ni tool bu meññagul rek. Waaw, fa méttee ñi pes la mu métti, yonent bi Yàlla mooy mu ne nga muñ. Fa mbir ma méttee ca tampon bu njëkk ba nga muñ. Waaw, fañ la xañee nga joxe, fañ la soxoree nga bëri yërmande yow, fañ la tooñee nga baalee fa te bañ a tooñ. Waaw kay, mandarga xam Yàlla yaa ngoog. Ci gannaaw boo defee nag say nisab ak yépp. Kon nii la yonent Yàlla ma dajale waa Màkka. Bàyyi mu ne waaye xoo na ma njàqare ci waa Màkka, mooy git Fihr. Mu ne bu fekkoon ne yonent Yàlla ma daf noonu defantee ko yóbbu woon keroog, konoon de keroog xay dal leen, ndax lim yóbbu ci mbooloo bëri na. Waaw, lim yóbbu ci mbooloo bëri na, xajuñ ci waa Màkka. Ndimbalal Yàlla ñëw na. Mu ne lax fa Fihrin law qaala bistisraal, su fekkoon ne fay wante ko yóbbu woon keroog, konoon xay dal leen. Bàyyi mu ne innamal xeedu naka feet, innamal xeedu naka feet, saalikal yawm mooy bis boobu. Waaw, bàyyi mu ne innamal xeedu, xam nga innama harfu tawkiid bi, innamal xeedu naka feet dëgg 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 dëgg. Ñëpp ne ah, mu ne saalikal yawm mooy bis. Bàyyi mu ne ah, feet daal du Tabaski, rey xar yi rek lekk nii. Mu ne bàyyi mu ne loolu du feet de. Kañ la feet? Mooy kere bi yonent Yàlla Muhammad wàccee ci Kaaba gi. Kaaba goo xam ne dañ ko samp ngir Yàlla, Kaaba goo xam ne dañ ko taxawal mu war a nekk symbole l'islam, ñi taxawal fa ti xiram yu dul jeex, kenn ñi mu wut faa dem di jaamu Yàlla. Bis bañ ko ubbee, yonent Yàlla ma daane xiram ya, ñi wër ba mu neex leen, ñi toog dajale waa Màkka, ñëpp goor ci ron yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi mu ne bis bi mooy feet waaye. Ah, bis bi mooy feet waaye. Kuy feetu feetul bis bi waaye. Bis bi mooy feet. Bis boo ne neex na ba nga koy feetu rek, xamula feet. Feet dëgg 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 mooy bis bi yonent Yàlla Muhammad wàccee ci Kaaba gi. Kenn du Cheikh Ibrahim, wax na dëgg. Loolu la aarifine billaahi di wax di lépp ne feet dëgg mooy bis bi yonent Yàlla Muhammad wàccee ci yow. Du bis bi nga amee fatu ci Yàlla, dara amul lu Yàlla de. Bis bi yonent Yàlla Muhammad wàccee ci yow nga xàmmee ko, bis boobu mooy feet gi dul jeexati, mooy bànneex bi dul jeexati, mooy nguur gi dul jeexati. Moom ngay dégg Baay di wax ne araakum mulukul ardi, gis naa leen yéen samay taalibe ngeen di buuri kaw suuf. Ban façon ñu buur la Baay wax? Dafay nekk président wala lan? Mën naa xam de, am na ci yenn réew yoo xam ne mën naa am taalibe Baay jiitu ko, comme Nigeria ak yooyu noonu. Dégg nga? Dafay lan? Dafay ay ministre wala taalibe am na ci ñoo xam ne duñu ay ministre. Kon Baay mu ne gis naa leen ngeen di buuri suuf, mooy bis bi yonent Yàlla ma wàcc see ci sa xol. Su loolu dëggoo rek nga nekk buur. Lu gaa yi lekk ngay lekk, luñ naan ngay naan, fuñ tëdd ngay tëdd, ba pare yaa ngi bandaañu ci pays Yàlla bi loo xam ne ñoom mënuñ ci dara. Da nga gis borom alal joo xam ne du jeexal dara, étage baa nga gudd, waaye bu tëddee du nelaw. Yow boo tëddee nelaw ba wéqu, gannaaw boo tëddee mu wóor la ne ci Yàlla nga tëdd, ci ngay nelaw, ci ngay eewu. Affaire baa ngi noonu. Bàyyi mu ne innamal xeedu naka feet dëgg dëgg dëgg, saalikal yawmu mooy bis boobu. Bis boobu moo jara pati. Waaw, xamri maa ngi wàcc sama dund bi, yawmu nasrin, bisu ndimbal la, lil Mustafa, ñeel yonent Yàlla Muhammad, wal aali ak aalu bi mooy ñi ànd ak moom. Bis boobu mooy bisu ndimbal bi. Bis boobu mooy bisu ndimbal bi. Ay ca mu ne lu ma wax man innamal iidu saalikal yawm moom noonu la. Lu ma ci teg xamri maa ngi waat ci dund sama. Waaw. Ngoog moom mi mu nga def yawmu nasrin.
Boobu bisu ndimbal la lil Mustafa, ñeel Mustafa al waali ma ngoog. Waaye danaa ñëw ma seet ko foofu ci téere bi ma firil la ko. Bisu ndimbal la lil Mustafa wal aali. Bis boobu moo doon bisu ndimbal ba ci la lislaam amee dooleem ju mag ji. Ñu ubbi Màkka nag léegi, yonent bi nekk alkaali Màkka, nekk alkaali Medina. Medina moom xam nga gan la fa woon, waaye jël na ko léegi. Ndax gan gu dëkk, nit ku dëkk ci dëkk, soo ñoree bu la doomi dëkk bi wala gan gu dëkk ci dëkk bi amee loo xam ne da nga ko soxla, bu dëkk ci dëkk bi bu mu la ko xañ. Am na ñu bëree bëri bëri li leen xañ dem ci kanam mooy diw sàngam li mu amee nii baax na, waaye gan la. Waaw, gan la. Waa Madina Yàlla baaxee na leen aw soo Xasraj bi gan gi dikkee ñu xam ne li gan gi amee ñoom soxla nañ ko te amuñ ko, dañoo bàyyi seen dëkk gi ñëw topp gan gi. Rawatina nag léegi doom boo xam ne ci dëkk bi la dëkk, mu wóor ne lim am ni man moom laa soxla, moom laay ut, waaye nga oyofal ko de ba ñàkk ko ba mu dem. Loolu ñu bëri moo leen lor. Waaw, même sax Ibrahim mii di jàngale loolu ko dal ba mu ne tëll génn, ñu bëree bëri ci famille bi rek dañ oyofaloon mbir mi, te wallaay ndeka moom bagage yi mu yore moom lañ doon ut. Waaw, waaye nag duwut mbon, maaye loolu aadaab Yàlla la. Ba léegi néew na nga nekk ci dëkk, gan nga fa wala fa nga dëkk, nga amee bagage yoo xam ne moom la ñëpp soxla, nga gis nit ñi nangul la, surtout nag ñi nga xam ne dañ la moromante wala ñi mag la. Li ñuy jàpp rek mooy lu oyof la yoore, te loola nag jaral na leen ñi uti lu loo xam ne moo gën a tuuti, ñu koy uti fu ne, da ca sonn lool, waaye ñi ngi romb wurus wi ci seen boor. Moo tax yonent Yàlla Muhammad kere ba mu demee Màkka ubbi ko, léegi dëkk ba nga xam ne fa la juddoo moom jël na ko, waaye fa mu demoon gan itam moo ko moom léegi. Mujj na sax suuf yëpp a ngi ci loxoom. Loolu ndimbalal Yàlla la. Yow ma mu ne yawmu nasrin mooy bisu ndimbal lil Mustafa wal aal. Mustafa ak aalu bi mooy ñooñam. Ñu ñaan Yàlla rek am ndimbalam, ndimbali Yàlla moo am solo.